Dem wala?
Waaw.
Ok, bismillah. Présentation.
Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalqi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñi ngi nuyu ñi fi daje ñëpp, di leen ziyaara bu baax, di wax ni tabarakallahu, comme ni ngeen ko gisee, dem nañ ci biir tribunal bi, déposé li nga xam ne moo nekk suñu plainte, ànd ko ak suñu avocat yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci wàllu liggéey bi, te mooy maître Saliou Niang ak maître Ngoné Diop ak yeneen i avocat yoo xam ne tabarakallahu ñoom ñëpp ànd nañ ci liggéey bi. Ndax nag dafa am loo xam ne dafa jot sëkk mu dakk te jeex. Ndax itam xam ngeen ni tarixa tijaaniye bi nga xam ne moom la ñu nekk, mu doon sunu bunt boo xam ni jàpp nañ ni mooy sunu bunt bu ñuy jaare ci kër sunu borom subhanahu wa taala, muy tarixa Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala anhu. Ñu laal nag ponk bi nga xam ne moo gën a fort ci taalibe Tidiane, ndax taalibe Tidiane li tax ngay nekk taalibe mooy werd ak wasifa, xadaratul juma. Ponk boobu nag lañ laal. Sunu maam Seydi El Hadji Malick ni mu ñu ko jàngale: wabil xadratayni xabantumu ahla tijaani siwaakumu min xuduril badri adnaani. Taalibe Tijaan li mu rawee ku dul taalibe Tijaan mooy li nga xam ni mooy werd ak wasifa. Loolu nag la am mbokk moo xam ni moom la laal, ñu koy wax Omar Sall, te yàgg na nag di ko def, waaye boobu ba léegi ñi ngi ko bàyyi rek, te ñu yëg ni nag loolu dafa war a dakk. Ndax réew yi ñu nekk, kenn ku ci nekk am nga sañ-sañ, am nga droit li nga gëm nga dund ko librement, te kenn du la déranger, kenn du la ci empêcher. Waaye gis nañu boobu ba léegi mi ngi def ay attaque di ko jëmee ci tarixa bi. Am na yu mu wax mooy saboter suñu xadaratul jumaa yi ñuy def ci jàkka yi ak jumaa yi ak wasifa yi. Ñuy wax ne nag ñun li ñuy def, Yàlla subhanahu wa taala moo ko njëkk a santaane: wazkurullah zikran kathiran. Yàlla ne na ngeen may tudd lu bari, waaye yemul ci tudd leen ma lu bari, waaye dafa na ngeen ko def suba ak ngoon, wa sabbihuhu bukratan wa asila.